Kon Sëñ Tuubaa moom mooy kan? Ma njëkk ci aw askanam. Xam ngeen ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee dafa bégal xeet wi ci ne waxtu wu ne Yàlla dana tànn ci ay sëtam ñoo xam ne da leen di booleeg sun yoo xam ne duñ tàqale ko mukk ak sunna ak sunnaam, ñuy defar ak a yeesalaat diine ji. Bu ñu seetloo tarixa yi yépp ñi ko jiite ñëpp ay sët yonente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbale ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Abdul Hasan Sazali, Cheikh Ahmadu Tijaani, ñu ñëpp ay sëti yonente bi lañ. Sëriñ Tuubaa itam noonu la ko Yàlla waajale, moom aw askanam ci ay sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk. Loolu bindkat yi bind ci yoon wi yépp tey gëstu saxal nañ ko. Ku mel sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, téere bi mu tudde Irwa un Nadim min adbi xubbil Xadim, ak ku mel ne docteur Mouhamad Wuld Ahmad Misk al Yaqubi, Mauritanie la dëkk, bind na téere bu mu tuddee Karamaatu Cheikh Ahmad Bamba, loolu la ci saxal moom it. Ak ku mel ne Cheikh Ahmad Ibnu Habib, moom it ci ñi mag ñi nga xam ne jegewoon nañ sëñ bi la bokkoon, téere bi mu tuddee al I'daad, loolu la ci saxal. Sëñ Moustapha Lo moom sëñ Daam Abdourahman Lo, ci ay waxam ak ay mbindam yépp lim saxal mooy sëñ bi dafa sëtoo ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ba ci ñi mujj bind ci jamono ji, ku mel ne Abdullah Fahmi, téere bi mu tuddee Faslul Xitaab fii siirati qutbil axtaab. Mbooloo lañ ñoo xam ne ñëpp dañ ko saxal, mooy ne sëñ bi ay waajuram wu góor mooy ñi sant Mbàkke ak ñi sant Buso, wér na ni ñoom ay surafaawu lañ, mooy ay sët lañ ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Ca Mauritanie, ginnaaw bu état imam Nasiruddin Daymaani taxawee, xam nga ñoom sang soosu dañ leen fa dañ doon biñ doon xeex ak biñ fa nekkee di xeex ak ñañ doon xeexal, dañ leen fa dàqe, ñu daw nag dugg biir Afrique. Ci la ñenn ci ñoom ñëw Fuuta, ginnaaw ba ñu jàng jàll si ba Jolof, ginnaaw ba ñu ñëw ba Bawol gi. Sëñ bi boo limee ay maamam lu tuut da nga dem ci ku ñuy wax Ousmane. Ousmane moomu mënuma dogu ci wax jooju, waaye wax nañ ne moo njëkk a wax wolof, loolu wax nañ ko. Boo gisee itam sëñ bi ci moom daana wax ne ñoom seeni bokk mooy alu moo di nan la. Alu moo di nan la, boo demee ci Mauritanie gi ñëpp a leen xam, ay surafaw lañ yoo xam ne kenn wérantewul seenu saraf, mooy seenu sëtoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñooñu ñoo seeni maam ak maami sëñ bi ñoo bokk. Moo di nan la bi ñu jógee ci al muaddinu lillah, dañ ko yàq, mooy ki nga xam ne day wootal Yàlla. Ñoom dañ daa jàngale diine rek ak di xam ne lislaam. Ñu yàq ko nag bay wax muudin Allah, bay mujj ñuy wax moo di nan la. Kon amul sikk ci ne sëñ bi waajuram bu góor ak waajuram jigéen ñëpp boo toppee seeni càllalay askan dafa dem ba ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Waajuram bu jigéen moom soxna maam Jaara moom kenn werantewul seenu saraf, ndax ñoom ñi ngi sëtoo ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ci doomam ji ñi ngi jaare ci doomam ji tudd Cheikh Abdul Aziz. Kon loolu Yàlla da ko tànnal kon askan woo xam ni wu baax la te rafet la. Askan yépp bi ci gën mooy askanoo ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama.